Li tax ma yéeg mooy pour wan la ne daf ci am loo xam ne bariwul njëriñ. Gis nga, nit dafay màgg, dafay am fu muy paase, dafa am lu muy weesu. Chaque jour yaa ngi ci Ahmed Cissé, Ahmed Cissé, Ahmed Cissé, Ahmed Cissé, Ahmed Cissé. Bu fekkee ne mbëggeel la, lii mbëggeel bu toxique la. Bu fekkee ne mbañeel la, mbañeel tollul fii. Te ñaari benn la ci mën a doon. Gis nga, man ma taal suma live, wax la lu ma neex, yow nga taal sa live wax ma lu ma neex. Xam nga, ma la doon taal live suba ba gannaaw suba, du la teree taal. Lu ma la mënta wax, soo xëyee di nga taal def sa def. Yow tam di same. Dafay dem ba benn moment dafay jaadu yow nga xoolaat sa bopp, man ma xoolaat suma bopp ci nit ñi ñuy déglu, ñuy saagawante maag yow. Lan la suñ njaboot gi di sentir tey? Bu ma la saagawoon, lan la jeena ba di sentir? Yow boo ma saagee, suma doom lan lay sentir? Donc amaluñu benn njëriñ. Te seen neen lay fa Kumba Gawlo, ñu ne juboo neen. Depuis boobu lan nga dégg kàddu ci man? Musul am. Donc lii amul njëriñ. Ñu ngi ci 3 at depuis 2023, man ak yow ñu ngi ci ba 2026. Lan la ñu jëriñ? Te yow xam nga ne lu ma la wax benn, mën nga ma ko wax ñaar, mais yow loo ma wax benn, mën naa la ko wax ñaar. Yaa ma dàq saaga, maa la dàq wax lu ñaaw, mais après résultat bi fan? Ok, li passé du deal. Dama demoon kat, mais yow ñëwoon nga suma kër kat te assumé nga ko en live. Léegi yow mi assumé ne amoon nga jabar, ñaari jabar kattante, man lan laay daw ci assumé ko? Léegi neen teggi waxi deal du deal, mais li nga def laa def. Kon yow munoo ma xas, man munuma la xas ci loolu. Su fekkoon yow da nga sell, defoo ko, ça dineen comprendre. Mais bi nga koy def suma kër, sa jabar a ngi ëmb, yaa ngi bàyyi keneen Sénégal. Donc loolu du wax. Lii nga nekkee nii, boo foogee ne dina jëriñ dara, quelques années ci kanam ngay xalaataat. Démb maa ngi lay seetaan, ni nga may seetaan ne laa lay seetaan. Yow yaa ñëw naan da ngaa gis dagg-dagg den la yónnee. Man kenn yónneewu ma dagg-dagg. Damay toog te suma vrai compte laa fi duggee, du ma duggee fii faux compte. Nga ne suma, nga ne Rox wax na dëgg, su ñaanutoon baat dinaa indi suma jabar. Tey nga ne den koo jàpp. Donc kuñ jàpp nan lay ñaanee baat? Ku ñaan baat nanga te démb bi ko Rox waxee da nga ko dëggal ne ni nga ma xamee man dinaa doon indi preuve, du ma ko def. Kaliphone amul loo déggul ci internet bi, sa jabar musta toog di weddi. Xanaa lu ma ngaaka ngaaka war a xool loolu, suma jabar du toog di weddi. Problème bi du man, du suma jabar, mais dama bëgg nga comprendre. Gis nga lii, barke Cheikh Ahmad Tidiane Serif radiyallahu anhu, dama la ko yónnee vocal ñaari yoon, ma coupé ko. Ma ne Kaliphone nit la koo xam ne su jàppee ne daf la jekku, moom su jàppee loolu, yow soo jàppee loolu, sa xol bi day sedd. Lu la nit wax danga naan kii day négocier. Non, du négocier, mais yaa ngi mag. Man su ma amee 40 ans, yow am nga presque 50 ans. Donc soo taalee live jàpp ma wax fu mu gën a ñaawee, fu mu gën a métti, et après ti gañ quoi? Léegi man su ma taalee live ñëwaat jàpp la, après man ma gañe lan? Ñii di seetaan nii di la seetaan, yow ñooy ñëw suma live di ma seetaan, ñi lay tapatel ñoo may tapatel. Après gañewuñu dara. Yow bëggoo ma te xam nga ko, man bëgguma la te xam naa ko, mais kenn ku ne mën na jaar yoonam, dox doxam. Doo am ak man benn affaire, man duma am ak yow affaire, parce que ñun ñaar xam neen ne ku ci téye woon fetal tiim sa morom, ci bopp bi nga koy dóor. Bu fekkee duñ naa fexe naxante wuñu, mais amul benn importance. Saa yu ma toogee saaga la, yow soo toogee saaga ma. Xale yi ñuy seetaan ñoo leen mag. Yaa ngeeg ñaari jabar, maa ngeeg ñaari jabar. Yaa ngeeg njaboot, maa ngeeg njaboot. Sa doom ni muy jàngee, man su ma doon wane suma doom noonu la taree alxuraan. Donc jëlewuñ ci dara. C'est pas ñu nekk xarita. Non, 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 buñ xaritoo, man ak yow mënatuñoo xaritoo. Ñaaw na ba pare. Xaritoo mënu fa am, xanaa ñu doon naa fekk. Mais mën nga wax sa wax, def sa life te doo ma tudd, doo ma saaga, doo ma xas, doo ma tooñ. Man mën naa ko def. Kenn ku ci nekk nekk ci boppam. Bët bu set nga teg, nga def sa carte, su ma yoon nekku ci.
Leneen su ma yoon nekku ci, mais yow depuis buñ jógee ko ci Kumba Gawlo jàmm, yow yaa dalaat suma kaw, xëy rek nekk ci di wax rek. Soo siy wax sa xol bi day sedd, da ngay trembler, gisuma lum ñu jëriñ. Toogoon nga nga ne soo waxatee ci man neen la ooyee xaj, ma xam ne mënuloo ko. Nga toogaat ne man ak yow jeex na, doo kenn du ma dégg sa tur, mënoo ko. Mais damay ñëw sa live yow wax la ne lépp loo mën ci man bul ko bàyyi, wax ko nim la neexee, du ma wàññi dara. Su fekkoon ne man dina am tuuti kersa pour bàyyi, man daw naa TikTok. Mais yow Kaliphone, boo doon am kersa pour bàyyi, yow doo talataal live bay wax nit lu koy naxari. En fait yow munoo xaste, Cheikh Ahmed Cissé munul xaste, parce que li fi weesu weesu na fi. Mais dem neen ba tuddee ñu Tom and Jerry ci mag bu passé 40 ans ak mag buy waaj a laal 50 ans. Ñi ñu koy tuddee, man xaw ma yow de, suma bopp laa xam. Néew na nit koo xam ne yaa ngi toog di wax ci man, fekk yow yaa ma gën a jege Yàlla, yaa ma gën a bëgg Yàlla, yaa ma gën a xam Yàlla. Te buñ doon changer yaay, du ma changer Xadi Soxna. Buñ doon changer papa, du ma changer Malick Cissé. Lii ma wax suma bopp, yow mën nga ko wax ci sa bopp te du wàññi dara. Mais lii maanaam lii moo amul njëriñ. Man lii moo ma indi, mais lëlee deal la du deal, jàpp neen sa jabar, jàpp
Léegi jël nga temps bu bëri. Non, non, dañ koy waxtaane parce que bu yàggee mën naa fàtte. Dañ léegi.
Non, doo fàtte, une minute.
Non, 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 léegi kay. Tëjal.
Wax bu amul daane du wax, mais ma une minute.
Baax na.
Thank you. Maanaam li may wax man, fi may daanelee mooy duñu xarit, duñ mën a nekk xarit, mais mën nga jaar sa yoon génnee ma ci sa làmmeñ, man ma jaar suma yoon génnee la, génnee ma ci sa làmmeñ, ngir suñ njaboot, ngir ñi ñu bëgg, ngir kilifa gi ñu doon, parce que amul njëriñ. Man lii moo ma indi. Lii ci suuf laa la ko bëggoon a wax, mais damay ñëw wax la ko ci kaw, ñëpp seede ko, xam ne ci lii leen ne. Comprendre nga? Ok.
Jërëjëf. Yaakaar naa ni déglu naa la, am na ay débat yoo teg. Nga ni xale bu jigéen bi bu nekkul dil tamit man def naa ko. Xëy na yow ni nga ko defee moo ñaaw, parce que yow da nga toog ne takk nga jabar amul sax 2 semaines, nga woo adduna bi yëpp toog nga ne teral nga sa jabar 10 millions, def xumbaay mbumbaay, tagg ko, dugal ay photo ak ay vidéo. Jigéen woo la ne dafa nekk en instance de divorce, nga waroon dimbali jigéen boobu nekk en instance de divorce, jaaxle, sonn lool, yaakaaroon si yow boo ñëwee di nga ko wàllu, parce que dafa waroon wut ay avocat. Nga ñëw nga teg ko dil, ñëw tëdd ak moom, fayaloo ko dërëm, te jamono jooju nga takk jabar. Donc loolu dafa ñaaw. Bon, bu dee ñaaw am na, sa bos moo gën a ñaaw. Ok, nga ne boobu ba léegi maay toog bu ma taalee sama live naan Ahmed Cissé, Ahmed Cissé. Yow bu ñu compté li nga toog sa live di wax ci man, ëpp na fuuf man li ma toog sama live di wax ci yow. C'est parce que amatoo loo wax ci Kaliphone. Mais boo yeewoon suba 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 lundi bi, ñu jox la lu garaaw ci Kaliphone, balaa ngoon nga taal live. Waaw, bu la nit ki jekkoo nag, am na plein droit taxaw di def jàngat. Fan yii yëpp saagawuma la, mais damay def jàngat. Da nga ne Rox moo ne sa jabar ñaan na baat, loolu waxu Rox la. Li ma ci wax rek mooy Ahmed Cissé ak fu mu bëgg téegalee Rox, bu Rox génnee àdduna bi yëpp toog mu ne kii jabar ji ñaan na baat, Ahmed Cissé amoon na lu ndaw pour tëj gémmiñu Rox. Mooy lan? Woo jabaram ne ko bébé nuyul rek sa followers yi, sama taalibe, bébé ne sama taalibe sëriñ ziyaare naa leen, nga coupé, dëkk bi yëpp amee Rox saaga ndeyam ba gannaaw suba. Mais loolu amoo ko. Man loolu da laa wax. Léegi-léegi tamit bu ñu nee jàpp na sa jabar, man génnuma fi ne jàpp nañ jabar Ahmed Cissé. Dama ñëw ne am na ku ma woo ne yoonu Nicaragua la jabar Ahmed Cissé, vérifier leen est-ce que dëgg lu du dëgg. Kon man confirmé wu ma tamit ba léegi. Leer na. Yow da nga toog devant tous les Sénégalais nga ne am na loo def Kaliphone. Ba fan yële passé ba nga déggee ñu ne am naa problème France fii, garde à vue 2 fan, da nga génn nga live devant tout le monde nga ne lii àq maman la ak xaw ma rug, yow sa bos ñëwagul. Boobu ba léegi nag maa ngi toog di xaar sa bos.
Te suba bu ma génnoon oto fël ma fii, sama tànk bi damm, di nga génn ne waxoon naa leen sama bos ñëwagul, tey la ñëw. Wax nga sa biir wax nga ne buñ ma joxee fetal ma rey la. Barki yonent Yàlla Muhammad, bu ma gisoon nit mu ngi lay rey, ma woo la ne la dawal, nit bi mu ngi lay rey. Xëy na yow xol bi nga ma jàpp, man jàppalu ma la xol boobu. Loolu du Kaliphone. Bu ma yëgoon rek nit mu ngi ñëw sa kër pour posone la, pour rey la, dinaa def le tout, jël sa numéro, woo la ne la dawal, am na kuy ñëw rey. Kon du man maa yëkkati fetal di la rey. Egguma ak yow foofu pour bañ la boobu bañ. Yow yaa ma def ennemi. Yaa doon toog ci TikTok bi ay at yat di wax ci man, di naan Kaliphone nee na Wally Seck def na di Clara, Kaliphone day jaay dorog ak Doro Gueye, Kaliphone jabaram dafa xeeñ, moo ma ko wax. Kaliphone loolu yëpp te musuma la ko wax, musut am. Àdduna di dox ba Yàlla dogal say awra ñëw ci man, ma fayu. Nga jàppe ni que maa la gën a def lu la gën a naqari. Déedéet, damaa fayu parce que yaa doon toog ne Kaliphone moo ñëw ne jabaram dafa xeeñ, te musuma la ko wax. Man sama jabaram bu doon xeeñ ba mel ni duus, du ma dem sama morom góor di ko ne sama jabar day xeeñ. Yàlla tere, sama jabar xam na ni duma genre boobu. Wally Seck bu tëddee woon Clara, Wally Seck dina amal boppam sutura ba du ñëw ci Kaliphone di ko naan tëddee naa Clara, ba man may ñëw di la ko wax. Clara boobu soxna Doro Gueye la. Wally Seck ak Doro Gueye nii lañ def. Mais boobu yaa ngi bëggoon pour Wally Seck bu mu wax teg man, Doro Gueye bu mu waxanteeg man, moo doon tax nga wax yooyu. Kàddu yooyu dafa ñaaw. Ku dee ak sa bàmmeel, boo dee woon tey da nga koy lay Wally Seck. Barki yonent Yàlla Muhammad, doo teg kaamil ni mus naa la wax loolu. Barki salaatul faatiha, sama bakkanu njaboot, loolu musul sama jóge sama gémmiñ. Mën naa am tamit xuloo la nga waxee ko noonu, amul solo. Lu ne nga wax ba sama doom bi nekk France nga ne juruma ko, nga ne Kaliphone am na jàngoro sida. Loolu yëpp nga ma doon jéem a yàq. Yàlla jékki-jékki sur le plat teg ko sama loxo, xale bu jigéen bi filmé la, jox ma ko, man it ma dóor bomb bi, parce que ku lay bëgg jam paaka, boo yoree fetal rey ko. Noonu laa fayoo. Du ma sa noon ba tey, du ma sa noon ba tey. Boo sekkee ak man jàmm, damay sekk ak yow jàmm. Mais ñaata yoon nga taal sa live di wax ci man? Nañ dem xooli di YouTube, nañ dem xool TikTok. Yàggul, récemment ba Kumba Gawlo Seck tamit waxee juboo, ba léegi dindiwuma juboo bi, parce que taaluma sama live taf la wala saaga la. Mais xale bu jigéen bi keroog moo jékki-jékki dugg ci live bi ne def nga ko naka su dul noonu. Duma ko bañal. Yow bu suba nit ñëwoon ne Kaliphone moo ma arnaqué, jàmm nga sekk ak Kaliphone, mais di nga ne sénégalais déglu leen Kaliphone. Yàggul ba nga jëlee Ramz sa live naan Ramz Kaliphone moo partagé, naan Abi Arouna Diop yor naa say audio, yor naa say photo. Boobu ba léegi photo génnul, audio génnul, te ne woon naa la musut am. Mais parce que boobu yaa ngi bëggoon mettre mal Kaliphone ak Abi Arouna Diop. Man Abi Arouna Diop ba ma woowee ne ko ban photo laa la mos yónnee wala audio, ma ne ko fii ak 1000 ans duñ ko génne. Mu ngi may dégg. Te pourtant da nga toog si penc mi ne Abi Arouna Diop yor naa sa photo nii, yor naa, bu ma neexoon génnee ko, mais dama lay suturaal. Boo yoroon ci Abi Arouna Diop dara, génnee ko suba, doo ko suturaal, parce que waroon tudd turam, defu la dara, waxu la dara. Donc bul ñëw fii di jéem a victimiser wu naan waroo ma di tudd, jàmm laa sekk. Man boo sekk ak man jàmm, damay sekk ak yow jàmm, du ma la saaga fii ak saaga woo ma. Mais da ngay taal sa live di wax si man. Man it bu ko occasion maye, damay taal sama live wax si yow, mais pas saaga la, pas mën nañ sànnante xeer, y a rien de mal pour man. Donc boo ñëwee tey, xale bu jigéen bi toog ñëw ne def nga ko naka sudul noonu, yow Ahmed Cissé, ci dégg olof, ci yor ordinateur, yor portable, nga bëgg ñëw ne dil la, mais di nga fenloo Kaliphone devant tout le Sénégalais. Bu ko defee man ma tëj sama compte TikTok.
Ok, loolu
Nga ma tëj sama compte TikTok. Man loolu damay xaar nga génneel ma audio fi nga audio xale bi. Nga wax ak moom dil pour ngeen dil Kaliphone, ma tëj sama compte TikTok. Mais loolu du am. Waaw, mën naa la tëj sama micro.
Par respect moo taxoon ma di la déglu. Wax naa la li ma lay wax, yow wax nga ma li nga may wax. Donc man fi may terminer pour wàcc dem, dama julli nii ba pare, lekk ba pare, ma ne naa la woo balaa may def leneen. Naa dugg daal, maa ngi doon seetaan. Encore une fois, yow loo mën def ko, bul ko wàññi. Yërëm tuuluwuma, victimiser wu ma, jéggaluwuma. Lépp lu ma la mus a def dama koy assumer, delluwuma ci ginnaaw benn yoon. Mais dama ne wax dafay leer, dama ne man ñëwuma fi pour victimiser wu, nii jéggalu nii dara. Dama ne ay mag lañu. Soo nekkee ci mbir depuis 2023 ba 2026 gisoo ci, da nga koy teg wan ko ginnaaw pour sa njaboot. Lii laa la wax.
Man nag, man maa moom suma bopp. Man lu dem nii ci yow Kaliphone, da nga ne nit su ñëwoon indil ma dara. Man Cheikh Ahmed Cissé may wax nga sàccoon xaalis sa nit ki ñëw na ma kii sàcc na ma, su ma yoon nekku ci. Yow nag soo ko mënee yow dee ko def yow te bul ma yërëm, jéggaluwuma la. Xam nga sànq dama leen ne su ma amoon fetal rey la, yow soo amoon fetal rey ma, nga ne déedéet, mais ci sa biir wax dëggalaat nga ko. Donc am na li ma bëgg a expliquer dafa leer. C'est pas c'est que c'est-à-dire A B C D, déedéet. Ba àdduna juróom-ñaar, yow Kaliphone soo dofoon ba ñu yóbbu la tànk-tànk wala dalal xel, doo am sa secret nga daw dem ci Cheikh Ahmed Cissé pour wax ko ko, dofuloo jinne jàpp la. Man même chose, soo doon ñëw suma kër damay waaj, su ma doon ñëw sa kër da ngay waaj. Benn yoon la ñu mus a gisante Dakar, bi nga demee France gisatuma la, bi ma ñëwee Amérique gisatuloo ma. Mais dama ne li ma la saaga yëpp, li nga wax yëpp ne maa la ko def depuis 2023 ba tey, lan la ma jëriñ man? Lan la ma yokk? Dafa tax yow taaloo live, dafa tax sa benn jabar tas, dafa tax nit ñi bëgguñ la, amoo wërsëg. Man même chose. Mais yow Kaliphone Sall, la ma la waxoon laa lay wax, munoo ma wax lu ma yàqal dara dara dara. Sa benn wax musuma yàqal dara. Mais nit xel la am. Da ngay dem ba benn moment nga ne waaw, man su ma taalee live di saaga Kaliphone, ñan ñoo fay nekk di ma seetaan? Même sénégalais yi may seetaan, man bu ma lay saaga yow di ma tàppatel naan ma yaa fi ne, yow soo taalee ñooy ñëw fekk la fa saaga la. Maanaam ñi may tapotel ñoo lay tapotel. Après ñun ñu ngi dem depuis 2023, ñu ngi dem, yaa ngi wax, maa ngi wax, yaa ngi wax, maa ngi wax, yaa ngi wax ba 2026. Ci loolu leen bugg a nekk ba kañ? Dëgg bu ma la munti wax yow moom leen may xasee contre ëllëg ci man. Dëgg boo ma wax loolu leen lay xasee contre ëllëg. Mais su fekkee dégguloo ma rek dafay dommage. Mais man du ma victimiser wu. Kali li may naxari ak li may jekku dëgg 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 nit xamagut ko. Am na lu ñaaw waaw, mais man li may naxari suma biir xol loolu ñëwagul TikTok. Billahi wallahi tallahi, li ma métti dëgg-dëgg ñëwagul TikTok. Nit xamagut li ma naxari, am naa ko nag mais ñëwagul fii. Mais li may wax yow soo wàccee live bi, waxuma naa fekk ak seetaane yi la wër de, nit ñu am xel ñi wala yow nga dégluwaat live bi, da ngay dem ba comprendre ne waaw, ngaaka bi comme ni nga may wooyee ngaaka bi, li mu wax xel nangu na ko, parce que doo ci gañe dara. Man duma ci gañe dara, te ñi ñuy seetaan ñooñu koy xasee, ñooñu koy saaga. Te pourtant kilifa nga, mën nga ñëw teg sa kaa ngeen kaa waxtaan mu jeex. Man mën naa koo def, toog ak suma nante ñu woote papa nangam ñu waxtaan mu jeex. Mais toog di xasante moo ñu jëriñul dara. Loolu laa lay wax. Man dama cee pare. Ma di la xamal yow, ma ñëw sa live fekk la fa, wax la ko devant tout le monde, na la seetal yow bi nga commencé wax ba tey lu mu ñu jëriñ. Kaliphone, ma jox la benn anecdote. Est-ce que xam nga ne ñun li ñu jotee man ak yow dëgg dëgg dëgg, man ak yow ñun ñaar rek ko xam. Ba tey nit ñi xamuñ ko. Mais bul fàttee ne yow yaa njëkk a dem ci Mbay Lambar ci internet, tudd ma. Bi la Mbay laajee nga wax ko li nga ko wax ci man, bi nga ñëw, bi ma ñëwaatee lu ma dama ruube rek. Xam nga kañ laa la tontu? Kañ laa musa live ak yow tontu la? Non, yow yàgg nga koo def def def. Bi ma waxee ak Ndey Gueye nga live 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 gel boobu ñëw fekk maa ngi nekkoon ak benn jigéen fii Amérique, kooku moo ma ne demal tontu. Mais yow musuma la tontu, dama la doon kaañoo rek di la kayitloo rek di kafakare, musuma la tontu. Soo ko seetloo ma wax la ko fii, xaar xaar xaar.
Léegi non, dogguma la. Li ñu boole ma ak yow, est-ce que mën nga ko wax fii àdduna yëpp dégg?
Non, waxuma ko, waxuma ko. Mais dama la bëgg a expliquer ne yow Kaliphone, maa ngi lay bàyyee internet bi, doo musa indi vidéo fu ma waxee ci yow wax bu métti te fekk nekkuma woon Amérique. Mais balaa loolu yow rek yaa doon wax ci internet bi. Bàyyi naa ko nga dem ci DJ If, daf ma leboon 100 000 en direct laa la ko fay. Donc musuma wax suñ problème ci biti.
Léegi nag moo tax ma ne la. Il est temps tey léegi dama bëgg nga andi problème bi, nga wax lan moo nu boole en tant que ñaari nit yu doon ànd. Ma jékki-jékki ne bàyyi naa la.
Kaliphone.
Mën nga si ñëw wala noo si ñëw?
Su ma ñëwee foofu, suma objectif du ma ko atteindre. Su ma nettali xuloo, xuloo la. Su ma ñëwee nga ne ma, ma ne la dañuy dàggasante ci ñaari góor, ci ñaari kilifa, ci live, xale yi di seetaan ak a tapote. Non, loolu taxuma fee yéeg. Loo munti wax ci man dëgg la, mais su ma waxee nga wax rek, am njaay indi jóob rek, suñ ko neexee ak suñu naxaree ñu ngi dàggasante. Non, dàggasante indiwuma fi. Dama ñëw pour wax la ne xasante bi, saagawante bi, uññewante bi, waxante lu bon, man ak yow ñu ngi ci depuis 2023 ba 2026. Yokkut ñu, jëriwut ñu, nit ñaa ngi ñu ciy yab, ñu ngi ciy yab suñu famille, te dañoo ami mbokk. Nit da ngay dem ba benn moment doonatut yow. Sa jeene bi bii léegi tey nga maye ko, man suma doom bu jigéen léegi tey ma maye ko. Donc lu ma la wax dina ko métti. Keroog bi nga ko woowee, dégg nga lim la wax. Ñi may xale yaa ma woone ma ñu ngi lay saaga. Ça veut dire que ñim àndal école sax ñu ngi ko naan ñu ngi lay saaga. Man même chose, noonu laa amee daara, noonu laa amee ay rakk, noonu laa amee leneen ak leneen. Donc du ñu jëriñ dara. Foofu laay waxee. Lii nag wax ko du victimise, du jéggalu, du dara. Mais ñaar bu ñuy ànd faaw kenn tene. Waaye yow xam nga ne yow xam nga Cheikh Ahmed Cissé bu baax, da nga koy wax nga ne yow yaa ma gën a xam. Kon nangu naa ne xam nga ma, waaye man tam xam naa la. Yow xam nga ne boo ma waxoon lu la munti doy, bu subaa damay taal live. Su ma la bëggee tontu, dama lay tontu. Yow ni nga ma ragalutee noonu laa la ragalutee, ni nga ma faalewutee laa la faalewutee. Mais du foofu, du man ak yow. Te lii ba kañ? Résultat bi fan la jëm? Tey soo taalee, nit dina toog ak yow, Cheikh Ahmed Cissé kay nangam nangam, même personne boobu mooy demaat waxaat ci man. Man su ma taaloon, nit dina ñëw na ma kali kay mën nga ko, rey nga ko, même personne mooy ñëwaat ci yow. Après yow la ñuy bañ, man la ñuy bañ, yow la ñuy xas, man la ñuy xas, ñi lay jàppale kenn du la xas. Te billahi wallahi tallahi, barke Cheikh Ahmed Tidiane, nit dina nekk ak yow xarit ci TikTok te du sa xarit. Loolu daf may dal man, te yow xam nga ci dara, man xam naa ci dara. Man ñi ma xam ci TikTok bi yëpp, lu ñu bari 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 bari, kenn ci xam suma biir ak biti muy mbës. Ku dul kooku xamal loo ma biir ak biti. Te su ma taalee, am na ay modératrice, am na ay modérateur, am na ñoo xam ne den naan noo sëñ bi yow laay topp. Te yow boo may kaa, ñoom même personne ñooy toog di seetaan naan Kaliphone rey na suñ papa tey. Sa même nit yow bu ma taalee ñoo naan sëñ bi rey na Kali, sëñ bi rek a baax ci Kali. Man foofu laay waxee. Ñu ngi may nit ñi ci suñ der loo xam ne ñun ñoom gënuñ ñu. Man suma bopp laa xam, tari naa alxuraan bi ma amee 12 at. Jàngal naa ko ay nit, yor naa daara, yor naa suma business, maa ngi taxaw, mën naa génne ay million million def ko ci suma programme bopp man bu ma amee programme. Kon mën naa lu ñu bari mënul. Te di nga gis koo xam ne téléphone bu baax sax amu ko, mu dugg saaga la ndey. Maa ko may lu ma saaga. Foofu laay waxee. Mais nekkul su ma la jekkoo, soo ma jekkoo, su ma jekkoo, déedéet, du loolu. Nit yàgg na ñëw indil ma sa mbir, du ma ci am soxla, du ma ci am benn soxla. Te man du ma koy jëlee xol, man damay ñëw dem naa suma yoon, jàll naa ci leneen. Mais xam nga tey su ma jox la benn exemple, man kilifa la, soo ñëwee rek wax ne Cuucu Siise, xam nga kon am na koo saaga kilifa, man ma ñëw Kalibun saaga naa bàyyi jeena ba léegi ma woowee la tur boobu, lan la may jëriñ? Waaye tu te imagines, man xam naa ne bëgguma la, yow xam nga ne bëggoo ma, ma toog suma live ma ne ah, ñu ngi nuyu Kaliphone Sall, mu ngi def lu rafet, dem naa suma yoon. Dafa am masla internet, waaye nag yow xam nga ne kii du sa nit. Foofu laay waxee, mais du victimiser wu. Man su ma victimiser sa life laay victimiser wu, du fii.
D'accord, léegi mën naa jël Ahmed Cissé. Maa ngi jéggaluwaat ci Sénégal yi di seetaan. Dam la ni yow da nga jàpp ne li la naqari ci kaw suuf Kaliphone Sall moo la ko teg, moo tax say pexe boobu ba léegi yaa ngi koy def pour téegal Kaliphone. Xëy na amagoo ko, mënagoo ko, te ba yowmal xiyaam doo ko mën, doo ko am, parce que toog nga fii ne bu jaree bakkan na ko jar, nga dem ñëwaat tëkkuma. Toog nga fii taal live, Sénégalais di déglu, nga ne Kaliphone bu live janvier ku yor cartonu sàngara na la jox, nga tëkkuma. Fan yële ci ginnaaw toog nga ne Kaliphone am na loo ko def, da nga ko xabtal. Xabtal boobu xanaa da nga kaa dindi.
Man dama la bëgg wax encore une fois, man lu ma mënul la def, yow mënoo ma ko def. Loolu danga koy def ay rox ñuy ciit, mais man xamante nañu. Toog nga Sénégalais yëpp toog nga ne def nga lu ne Kaliphone bi dina dund ci sérieux de problème. Boobu léegi maa ngi sant borom bi, parce que bu ma naree am problème, Yàlla moo koy teg, du jaam, du mbindeef. Man suy Xaalpulaar, xam ki ma doon, xam samay cosaanu papa ki yaay ak maam, doomu Xaalpulaar pur la cubal. Man bàyyiwuñ ma de. Boo gisee ay ati at moo toog ci TikTok bi di wax, bañ bu metti musuma dal, bàyyiwuñ ma de. Te ku ne jéem na lu ne, parce que man dama am ginnaaw, am fu ma wéeru, parce que jéem nga lu ne. Yaay yee wàcc nag, parce que fi ma wokk dafa xasan. Yow boo xamoon suba benn sëriñ boo xamante ni mën na jékki-jékki sama bët yi ne bu leeku taxaw, jaral na la milliard pour nga defal ko ko. Mais jéem nga côté bu ne fu ne. Yow da ngay dugg sax ay live fu ñuy saaga Kaliphone, nga yéeg ci kaw pour rek nit ñi ñu ngi saaga Kaliphone, nga bëgg bokk ak ñoom coalition. Donc boo toogee fii naan ay ma lay wax nga may wax amut njëriñ, c'est parce que amatoo loo ma wax. Ay nit di ma saaga nga fa yëg nga mën, mais man dama toog sa kaw. Ok, léegi man dinaa ñëw lan moo andi sama problème ak yow, parce que da nga fàttaliku nga ne mbay lambar lambar, exactement mbay lambar lambar moo ma fekk stade bu Pikine dama filmer ne ana sa copain Ahmed Cissé. Ma ne la bul ma tuddal kooku, kooku bàyyi naa ko, man maa la bàyyi. Nga gis loolu, nga def vidéo, nga ne sa passeport ngi nii, yow da ngay tukki, Kaliphone nag mënul dem. Naan bàyyi bàyyi, man de mën naa dem, mais Kaliphone mënul dem. Te yow leer na la leer Yàlla boobu man mën naa dem. Leer na la leer Yàlla mënoon naa dem. Leer na la leer Yàlla, xëy na leerul Sénégalais yi, mais jamono bi nga naan Kali mënut dem, boobu mën naa dem, mais boobu maa ngi defaraat kër ga, kon aw moon temps dem. Ba Yàlla dogalee ma defar kër ga ba mu macha Allah, ñëpp gis nañ ne dem naa ñëwaat demaat. Donc doo dem bi du woon ma safe. Yàlla du yow rek la rëdd pour ngay dem ak yeneen Sénégalais yi. Yàlla daf ma bind comme ni mu leen bindee. Lu andi sama problème ak yow, réseaux sociaux la ñu xamante woon, Facebook, Françoise Hélène Gaye présenté ñu. Ma invité la samay live Facebook, boobu maa ngi France ak Cheikh Gadiaga. Nga ëlbati ko woo ma ne ma day ma invité sa plateforme, kilifa yëpp dañuy seetaan. Ma ne ko loolu du problème. Yàlla dogal ma jóge France ñëw Sénégal. Man ku ma xam Dalifort bi ma xam, mosuma fréquenté ay këru nit, mais danga ma wonoon xarit, ma jàpp la xarit, ma sincère ci yow. Ma jóge France, sunu kër ku ko xam mun naa la woon photo ay depuis 1999 laa am lal, am armoire, am télé, am lépp. Boobu takk naa soxna bi mu lay xam. May bàyyi sama kër di ñëw sa kër di def ak live sa biir kër, ma def la xarit. Si noonu boisson bu jotee ñu jënd, débit bu jotee chez Iba ñu jënd, ñuy kaf di foo di ree. Yàlla dogal jamono jooju benn xale bu jigéen bu nekk Mauritanie, tey laa lay wax lépp nga nag te doo ko weddi, gis ma rek bëgg ma te Yàlla tax, am xaalis lool, di ñëw France, di dem ay Dubaï, ubbi ngan di salon ci biir Mauritanie, jënd ay oto ak loolu, ne daf ma bëgg te Yàlla tax. Ma ne ah, loolu de Yàllaa koy def, gis nit bëgg ko. Bari na nii nii ñu bari dañ may woo Amérique ak Angleterre, fu ne xale yi jigéen ñu ngi may seetaan, Kali dem la bëgg, Kali dem la bëgg ba tey jii. Parce que man macha Allah li samay nijaay def si man, sangat beeg bayre beeg, ku ma gis bëgg ma. Man boo ma bañee rek dam la tëjal buntu nga siisu, mais man ku ma gis xam ne sama dafa neex, ndox bu neex la am. Laaj ko xale yi jigéen ñi di dee fii ñoom ñëpp. Ok, xale bu jigéen bi nekk Mauritanie ne daf maa bëgg ba du gis, ñuy wootante téléphone di sekk jàmm sekk salaam. Mu doon xale bu rafet bu jongoma xees pecc, di ma may xaalis. Nga jékki-jékki nga ne da ngay dem Mauritanie. Ma woo xale bu jigéen boobu nekk Mauritanie, Ne ko sama xarit bi Ahmed Cissé may.